Googu nag moom la ñi xam Yàlla ragal dëgg-dëgg, ndax ndegam Yàlla moom ak topp du ko jariñ ak mooy du ko wàññi dara, waaye naka jekk ci coobareem bindoon na ne ñii àjjana rek, ñii sawara rek. Ñi xam Yàlla moom la ñuy tiit ak a jàq saa yu ne mooy xamuñu la Yàlla bindoon ca bu jëkk a jëkk, loola leen di jaaxal. Ndax ku seet ni Yàlla def malaaka bind ko muy koo xam ne mënta mooy mukk mukk, topp rek la man, ak na mu maye woon Iblis xir ci jaamu Yàlla bay ànd ak malaaka yi, te teewul rek mu mujj nattoo ko, digal ko mu bañ, mu jaare ca sëlbu ko, rëbb ko, muy njiital ñay texee di faw faw. Loolu ñoom buñ ko xalaatee am xel mu dal da leen di jafe. Nee nañu sax ba Yàlla dàqee Iblis, Jibril ak Mikaayil dañoo jooy ndax xam ne la dal Iblis ku Yàlla baaxiwul rek loola mën na laa dal. Nee nañu ku Yàlla mayoon rafetu gëm ak xir ci lu baax, dëgmal Yàlla biir ak bitti, wan gannaaw lu bokkut ak moom biir ak bitti, taxul rek mu mën a naagu, ndax jamono ya dee di ñëw xol ba mën naa soppiku. Benn xalaat rek bu ñaaw a ñaaw mën na koo feeñu ci yooyu jamono, mu jaare ca daldi ñaawug mucc. Lépp lu ñu ne dana andi mujj gu ñaaw rek war na koy moytu saa yu ne. Mu misaale ko ka xubbi zi dunya, ni ki sopp jile àdduna, bil istilaa ci noteel ga, fiihaa ca moom, alal xal bi ca xol ba, bilar xiwaa in ci lu dul jàjju. Lim njëkk wax ne dana tax a ñaawug mucc mooy bëgg àddina goo xam ne dafa daj xolam kapp kapp, nga xam ne yitteem jëpp rek mooy nu amee àdduna, lu mu ci am itam xeeb ko, di séentu nag lu ci yokku. Fu mu toll ci xolam it mi ngi xalaat rek li mu am nu mu yokkoo ak nu muy fexee ba du wàññiku, nga xam ne moom daal xër ci àdduna fees na xolam dell ba leneen xaju ca. Ku mel ne kooku bu demee ba toll ci faatu noonu mu bëggee woon àdduna, day xëccoonteeg cosaanul gëm nga nga xam ne moo nekkoon ca xol ba, nga xam ne bu Yàlla dogalee cosaanul gëm nga des fa itam du tee rek bëgg gi àdduna mooy ëpp doole. Loolu nag mooy ñaaw mujj gi nga xam ne moo gën a woyof, ndax waxoon nañ ne ñaaw mujj ga gën a diis mooy dee ci kéefër. Ba tey bokk na ci sabab mujj gu ñaaw sëgg ci ay bàkkaar rek bañ a tuub deltu gannaaw. Loolu moom ku ko def ba dee fekk ko ca, maanaam sax mu deexaale kéefër, ndax mooy Yàlla buñ ko tuubal rek xanaa sax ca di wéy mën naa andi ak kéefër. Ba tey topp bidaa bañ a nekk ci sunna ci pas-pas ak jëf dana di andi mujj gu ñaaw. Bari sikki bakkan yi ñu waxoon ci gannaaw akuk naafiq, yooyu yëpp mën naa andi mujj gu ñaaw. Naafiq gi mu wax sax jubluwu ci naafiqu di feeñal gëm te fekk na kéefar nekk ci moom, kooku dañ ko jëlale, waaye naafiq gi kay mooy ab jullit la waaye amee na wenn melo mbaa ay melo ci melo yi nga xam ne naafiq moo koy amee. Ndax nit mën na di ab jullit te teewu ko nekkum naafiq, ndax addis ba nee na màndargam ku Ku naafiq mooy yett yii: su dee wax du ca seet dëgg, du bañ a wax lu amut, day wéy di wax lu amut ca la muy wax. Suñu ko wóoloo du sàmm kóolute ga, day wor kóolute ga, soppaxndiku ca noo xam ne yoon da doon aaye ko ko soppaxndikoo ci luñ la wóolu. Ak nag danay dële loo xam ne mën na ko fàttiwu ko ba noppi nag war dëxal ba bañ koo matal. Xamees na dële ba noppi fàtte ba gannaaw ba nga tële ko jéggalu, waaye dële loo xam ne mën na ko fàttiwu ko ba noppi nag wor. Yett yi màndargay naafiq la. Bokk na ci ak naafiq muy feeñal ci kaw lu bokkut ak lam nëbb ca biir, wala muy wax ci làmmiñam lu bokkut ak lam fas ca xolam. Yooyu yëpp xeeti naafiq la. Kon jullit bi di ab jullit te teew koo nekk ab naafiq lu mën a am la. Loolu nag war na koo moyu, ndax naafiq googu dana waral mujj gu ñaaw. Bokk na ci taxa ñaaw mucc di wax ci wàll yi loo ci warta wax, mbaa ngay weddi ne wàll yu amut, mbaa boog di weddi ga leen Yàlla defal ci xeeti karaama ak xeeti xarbaax ak xeeti secret yoo xam da ko soob mu def ko ci ñoom. Wax ci wàll yu loo warta wax ci moom ak di ko dingat ak a weddi dana sabab mujj gu ñaaw. Nee nañu ku dugg ci mbiri wàll yu di ci wax loo ci warta wax mbaa nga di ko weddi, faaw Yàlla dalay nattoo xol bu dee. Te lay tax xol ba dee mooy pas-pasam day yàqu. Ndax hadiis bi day wax ne suñ boroom nee na ku noonoonteeg sama xeej ji mbaa boog ku lor sama xeej ji, yëgal naa ko ne ko maa ngi ci sa kaw, man ngay xeexal, man ngay bëreel. Ne ma ne koo gis muy weddi mbirum wàll yi daal, benn muy ku gàtt-gàtt xel, xamut lan moo di ak wilaaya, nit nag lu xamut mën na koo weddi, mbaa mu nekk koo xam ne ku yeewu la, waaye nag añaan jàpp na ko ba faaw mu weddi rek la Yàlla defal wàll yi. Kon nag benn ak gàtt xel ñàkk xam, mbaa boog xam ba noppi kañaan, yooyu yaar mooy waral weddi wàll yu. Koo xam ne nee na daa bàyyi lépp lu dul Yàlla, féeteeg Yàlla kese, lu dul Yàlla soxalu ko, lu bokkut Yàlla amul ci moom ab cër, kooku mooy wàll yu. Kooku nag nee na xawma nu ñu koy weddee ak a diingat. Wàll yi day doon koo xam ne day ragal Yàlla dëgg-dëggi ragal ga, mooy na Yàlla bëggi ku ko na ragale. Day sorenteeg bànneexu bakkanam, la Yàlla gërëm rek moo koy neex, leneen du ko neex. Ku mel noonu nag nee na nuñ koy weddee ka diingat daal xawma ko. Mu ne wàll yi day doon koo xam ne day soob Yàlla mu tànn ko ca démb, féetewoo ay mbiram nag bi ñëwee fii ci àdduna. Seytaane bi nga xam ne moo mën a yàqal ab jaam, Yàlla dàqal ko ko ba du ko yàqal, daal koy tàggaleeg luy niru njàqare akuk ragal, may ko mu moom bakkanam, du may bakkanam mu yàqal ko dara dara, ndax moo ko ko tàggatal ba nga xamee ne moom bakkan bi ci lu baax rek lay jëm. Mu soob Yàlla itam xam-xam yu làqu ya ak secret yu nëbbu ya ci coobareem mu wan ko ko, muril ko ko ba mu gis ko. Ku mel nii nag nee na xawma naka lañ koy xeebe, rawante na di ko weddee ka diingat. Ne bu wali yi waxee te la mu wax jaaxal la xamoo ko, bul ko weddi, da nga cay maandu wax na nga xam ne moom la Abdul Wadood waxe woon. Dane woon waxi wali yi man mën naa koo bañ a xam, ndax bokkuma ak ñoom fu ñu nekk. Man Abdul Wadood nitu kese dong laa, ñoom nag ay niti Yàlla lañu, kon nag man na maa bañ a xam seeni wax. Mu ne kon nag boo lii waxee te wax ja jaaxal la, waxal rek loolu Abdul Wadood waxoon te maandu ca. Ne ma ne am na ci ñenn ci wàll yi yoo xam ne daañu def lu nuru xëttu sharia boo ko dee xool ci zahir, te fekk na ci baatin moom xëttuñu sharia, waaye dañoo bëgg a nattu nit kese yi ba xam daañu leen dingataka weddi wala déet. Su ko defee nag ña nga xam ne zahir rek lañu xam, bu ñu gaawtoo daldi weddi, fekk na seenu gaawtoo rek, waaye bu ñu xamoon ca biir duñu weddi. Muhammad al-Ghalawi muy ko Yàlla may na may, te yal na Yàlla dolli xéwal ya ak may ya, waxal na ne kuy seet way waliyu di xool ba xam naxu ba jub na ak xarood ba nu mu demee, ndax bëgg rek boo ci gisee dara nga dingat ne ah lii kat nangam ak nangam, kooku day nee na faaw Yàlla teg ko nattu. Fal i'tiqaadu, nit ñu baax ñooñu nee na rafet ñoom pas-pas daanaka ak wilaaya la, ndax boo rafetee ñoom pas-pas bëgg leen te Yàlla tax, daldi am ci seen wilaaya ga ab cër. Ndax al mar'u ma'a man ahabba, nit ku ne gëm bëgg rek lañ koy booleel, moom lay àndal. Mooy nag jekki di gëstu sikk ci ñoom, di leen dingataka wax dara ci ñoom daal tooñ sa bopp la, te mënees na caa jaare yàqule. Xultu wax naa ne ku jàng Junnatul Murid gis taalibe boobee fam jaar ak sunu sëriñ boobee, da nga xam ne lii ma wax mooy dëgg, mooy wàllu yi rafet ñoom pas-pas ak wilaaya la, waaye nag di gëstu sikk ci ñoom
aka jéem a diingat lu wali yu wax ci way mbaa ci wesar, moo xam waxi boppam la, moo xam wax ji mu nettali la,
tooñ sa bopp la.
Boo dee xool Junnatul Murid ca xaaj ñaareel ba ci xëtu 473, xisa ba foofa la nekk. Ki taalif téere bi muy Muhammad al Khalifa di doomi sëñ Sidi Muxtaar ak Kunti moo wax ne baayam dafa amoon donga boo xam ne yeewu na ci làmmiñu arab. Baayam nag muy sëñ Sidi Muxtaar wax bayit wii ne ayaa gaaratal mawla ajibi wa hallumi bi nasril ilahi tuma bil xayli war rajli. Xam nga wa hallumi dañoo sàddalaam gi te miim gi lañ xamoon muy sàdda, moo tax na dongo bi daal tàmbalee waxanteeg sëriñ bi ci baat boobu. Moom mi taalif nee na man booba gone laa ca daara ja rek noonu, waaye dongo boobu sëñ Sidi Muxtaar da ko rekki, xamatul dara dara dara, mu xëy rek mel ne ku àndut ak sagoom, nga xam dara jàngale, waaye ba mu ñëwee bay xool àlluwa yi mënta xàmmee benn baat mbaa benn araf, muy jooy nag jooy yu méttee métti. Mujj mu ñëw ne mujj nag ñëw ci sama yaay, bëgg sama yaay dem ci sëriñ bi, sëriñ bi tin ko, mu toog noonu itam ca wetu néeg sëriñ bi rek ay fan yi fan.
Ne man maa dem fa saa baay ñaan ko mu tin dongo boobu te delloo ko la mu xamoon ba mu xamaat ko. Sama baay daal di koy tin delloo ko it la mu xamoon moom dongo bi, waaye taxul nag sama baay nangu mu dellu ca jàngale gam daan jàngale, mu sax ca noonee moom dongo bi nag ab diir. Gannaaw ba nag ba mu dëggoo ca tuub ga di joxe addiya ka sàkku ko tin rek, sama baay door ko bàyyi mu dellu ca jàngale ga. Waaye teewul nee na ba nam faatoo dafa dëkke li ñuy wax ak ñàkk mën a nelaw ak li ñuy wax dong, maanaam yaram wuy lox di kat-kati te du ko mën a téye. Noonu la wéy rek ba na mu faatoo moom dong.
Ne ku bëgg xam daraja wàllu yi na mu toll fa Yàlla, am na téere bu Sidi Muxtaar taalif tudde ko Jizwatul Anwaar fi zabbi an manasibil axyaar. Téere boobu nee na boo ko jàngee da nga xam ni nga xam ne moom la wàllu yi màgge fa seen boroom ak fa mu leen teg. Mu ne nag xam Yàlla kat moo gën a yomb xam waliyu, ndax Yàlla day ko mat koo xam ne lim sàkk li muy bari bari la ca tuuti ak la ca rëy ñoo yemoo, loo ci setantal rek xame ca Yàlla akuk matam akuk ñàkk moroomam. Waliyu nag moom day mel ne nit ñi di lekk ak a naan, di jariñoo ko loru, di metitloo ko naqarloo ko bëgg ko tàllee ko ñàkk a tàlli. Moom daal ñi ngay gisee nit kese yi rek yu bare bari dajay mel ne ñoom. Loolu moo tax nag xàmmee ko yombewul noona. Xam Yàlla moo gën a yomb xàmmee waliyu. Dañoo mel ne ay séet yoo xam ne dañ leen a waajal ba ñu jekk, def leen ci biir pavillon Yàlla seen boroom. Nga xam ne Yàlla mi leen may may gure googu moo leen di xam, ak nag koo xam ne yelloo na leen a xam ci jaamam ñi, niki waliyu ci boppam xàmmee ay moroomi waliyoom. Ne waliyu woo gis nag Yàlla defal na ko yaari leer, leeruk yërmande goo xam ne mooy xëcc ñu Yàlla nara yërëm bu ëllëgee ñu ñëw rafet ci moom pas-pas ànd ak moom te Yàlla tax, ak leer goo xam ne day dàqe, nga xam ne ku Yàlla narul ci moom yërmande nar koo xañ yërmande bu ëllëgee leer googu moo koy dàq, mu tàmbalee weddi waliyu di gëstu ay sikkam ak di wax sikki ña nga xam ne ñoo ànd ak moom, lu mën ci doyadal ak yàq rek nekk ca, fekk Yàlla ci boppam moo ko nar xañ yërmande, tax nag leerub wali woowu sëlbu ko dàq ko nag ba mu yàqoo noonu. Ndegam Yàlla naka jekk moo rëddoon ne ñii dañuy dem àjjana, ñii dañuy dem sawara. Loola tax wali itam lu mu baax baax du tax ñépp wuy si ko jariñu ci moom. Ne Yàlla namoon ca ñoom texe, ñoom rekk ñooy ñëw ci wali wa, waaye ña Yàlla namutoon ci ñoom texe dañu koy wan gannaaw, duñu ñëw. Wali yooyu day nee na ku leen teel a nangul fa saasay saasa rek dangay daal di am may Yàlla jariñu ca. Waaye nag jekki di leen wedd moom alkande rek lay jur. Kon na nga moytoo weddi wenn waliyu. Mu ne nag ni nga xam ne moom la mbiri yonante yi wuutee, noonu la mbiri waliyu yi wuutee. Am na ci waliyu yi ñoo xam ne doo gis mukk ñu feeñal genn xeetu karaama, maanaam benn xeetu xar baax, te teewut kat fu ñu àgg ci Yàlla rek àgg nañ ca. Nga gis nag wàll yi woo xam ne àggagul sax fa mu war a àgg dëgg dëgg, waaye du tee muy feeñal ay karaama. Kon ñooñu ñaar wuute nañu. Ke àgg ci àgguwaay ba te du feeñal genn karaama, kii nag moom àggul ci àgguwaay ba tey feeñali karaama. Am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen karaama di naaw ci jaww ji, mel na picc yi, mel na njanaaw yi. Am na ci ñu Yàlla may ñuy dox ci kawam ndox, mel ne kuy dox ci suuf si. Am na ci ñu Yàlla may ñuy wàqanteeg garab yi, am ci ñu Yàlla may ñuy wàqanteeg doj yi. Am na ci wàllu yi ñoo xam ne lu leen seen taalibe sori sori ñu mën koo xettali ci kàttanu Yàlla, sori ga du ca doon dara. Am ci ñoo xam ne nag moom faaw rek bala ñoo mën a xettali seen taalibe day fekk mu jege, waaye bu xasee sori rek moom duñ ca mën dara. Waaye nag nee na Yàlla moom du tas yaakaar, su fekkee ne sëriñ bi darajaam àggul ci mën a xettali taalibeem bu sori, waaye taalibe ba nekk taalibe bu dëggoo dëggu ci sëriñ ba, amul genn déng-déng yi. Kooku nag bu soree di woo turu sëriñam ndax bëgg Yàlla xettali ko, te sëriñam moom ku xës sori du la mën a xettali. Sëriñ ba àggul foofu, waaye Yàlla ci bopp mooy xam pas-pasu taalibe ba, daldi faj aajoy taalibe ba, xettali ko ci barkeb sëriñam boobee. Kon taalibe dafa war a rafet njort rek ci sëriñam, ndax bu Yàlla xamee ak dëggoom ak jàppam ci sëriñam boobee te Yàlla rek tax, bu darajee sëriñ ba àggul ci mën a xettali ku sori it, du tee lu mu sori sori bu wooyee turu sëriñam boobee rek Yàlla wuutu sëriñ ba xettali ko, ndax topp pas-pasu taalibe bi ak rafetuk njortam. Am na wàll yu Yàlla may bu ñu nee jàkk seenu taalibe rek, taalibe ba defaru faawu faawu, texe faawu faawu, du alku mukk. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne seenub taalibe mën na leen a bañ a jege te du tee rek ñu defar ko ba mu defaru bu wér a wér. Fa taalibe ba nekk ak fa sëriñ ba nekk mën naa sore lool lool te du tee sëriñ bi defar taalibeem boobee ba mu defaru biir ak biti. Mu ne waaye nag li ñu wax lépp kat ci ne ab sëriñ mën na koo defal ab taalibeem ci coobare Yàlla kàttanam, mu ngi takku rek ci jëmmi taalibe bi ci boppam, mu rafet pas-pas, wóolu ab sëriñam te doyloo ko, jàpp ne moo dox digganteem ak boroomam, bañ am genn yox-yoxi, bañ am genn déng-déngi, bañ am dara lu nuru ak diingat. Loolu daal bu xasee am rek moom njariñ lu ne ak ngëneel lu ne Yàlla mën na koo defal taalibe bi mu jaare ca sëriñam boobee, ndax lépp moom jëfi Yàlla day jaare ci sëriñ si ak si ci taalibe yi rek, waaye jëf moom lu mu sew sew moog lu mu dijji dijji ñoo ci yemoo rek, ci Yàlla lay bàyyi ko, am fu mu ko jaarale nag ba mu agsi ci jaam ba. Ndegam nag noonu la demee. Kon bépp taalibe boo xam ne rafet na pas-pas, dëggu lool, bañ a sikki sàkk rek, na xam ne texe na faaw incha allah. Nit Yàlla yooyu nee na ku dem ci ñoom te Yàlla rek a tax nga jóg, nga ànd ko dëggu, sopp leen te Yàlla tax, sa yoboo di séentu ne bu ëllëgee da nga bég. Loolu mënta ñàkk, ndax ñoom ci seen bopp dañoo defal Yàlla lam bëgg koo ko defal Mu di sellal akuk dëggu ànd ak sàmm teggiin. Kon nag ku ñëw ci ñoom te Yàlla rekk tax nga ànd akuk dëggu, ànd ak sopp leen ngir Yàlla, saya boo sant Yàlla xam ne bu ëllëgee da nga bég, mbégte mi sax Yàlla mën naa def mu tàmbalee tey jëm ëllëg. Dafa ñaan Yàlla boole nu ci ñi nga xam ne dañuy teel a nangul nit Yàlla yooyu, lu ñu feeñal ñu gëm ko, xam ne Yàlla leen ko baaxe, ndax Yàlla lu ko neex rek mu defal ko ab jaamam. Mu ñaan Yàlla may nu nu sopp leen te bañ yem sax ci sopp leen, xanaa soppaale képp ku leen sopp. Ne yal na nu Yàlla may nu sopp nit Yàlla yu baax yooyu, soppaale sax képp koo xam ne da leen a bëgg te nangul leen, nu it kookee yal nañ ko bëgg te nangul ko ngir Yàlla. Mi ngi ko ñaane it ci daraja yi sangu mbindeef yi mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dafa toll woon ci di wax yi sabab mujj gu ñaaw, mu boole woon ci dugg ci mbir yi wàll yi di ca wax loo ci warta wax, mu far ca sësale woon nag wax mbir yi wàll yi ba xaw caa sori. Mu ne kon nag nan delluwaat waxal la yi nga xam ne mooy sabab mujj gu ñaaw, ndax nga xam ko ba man koo moytu. Bokk na ci sabab mujj gu ñaaw wooteeg wilaaya te du dëgg, mbaa ñu ko koy wooteel muy nangu te xam na ne du dëgg, wala muy feeñal ay yëf wax ne ay karaama la, ay xar baax la yu ko Yàlla may, te fekk na doonu ko, daa bëgg rek nit ñi màggal ko mbaa jox ko seen alal rek. Yooyu yëpp day waral mujj gu ñaaw. Ne ma ne ku bëgg a defaru am mbir mu jub tey ak ëllëg, fexeel ba dem ci nit Yàlla ya dëgg dëgg dëgg, te bul gaawantu bay dem ci koo xam ne da koy nuru te doonu ko. Ndax nee na jamono jam doon taalife kat bari woon nañu doon woote ak cëriñ, te ñi ci ëpp ay fiiri àdduna lañu. Fu xoox jim wax jam xu faxin la, al faxu mooy firi ak fiir, maanaam sëriñ soosu dañoo tuddoo ay sëriñ rek ngir bëgg am àdduna, waaye Yàlla rek taxu leen a jóg. Dafa wax loolu rek ngir laabire, waaye moom ci boppam daawul woote ak wilaaya, daawul nangoo weddi itam wilaaya kenn kenn, ndax loolu mooy teggiin, bañ a wooteeg wilaaya te bañ a weddi wilaaya keneen. Waaye ndegam nag lii moom am na muy laabire nag ñi ci kese yi ba buñ jógee ba wuti Yàlla ñu bañ a gaawantu teylu ba àgg ci sëriñ boo xam ne sëriñ dëgg-dëgg la, ndax ñu mën caa amee pajug aajo. Te tàmbalee wax nag sëriñ jamono jooje, mu ne am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg kilifteef lool ba àgg ci di woote ak wilaaya, di wax ne ñoom àgg nañ fa góoru Yàlla di àgg. Su ko defee nag di nett li nett yu baree bari di jombal nit ñi, te fekk nee na kooku kat la gën a tuuti ci toolub sëriñ sax jaaragu ca, te mooy xàmmee farataak sunna. Xàmmee farataak sunna moom mënta ñàkk ci jullit bu ne, rawante na nag ab sëriñ. Ku mel nii nag xàmmewu sax farataak sunna, di wooteeg wilaaya, di wax nu mu àggee ca boroomam ak nu mu ca mën a àggalee, su ko defee rek daal di indi ay fitna yu bare bare.
Mel nii nee na du nangu nga tagg fi kanamam beneen sëriñ, nga xam ne boo toogee fi moom tagg beneen sëriñ rek mu naqari ko lool, ndax kañaan gu nekk ci moom ak bëgg gum bëgg daraja rek. Boo toogee fi moom nag xas beneen sëriñ moom da cay bëgg lool, doonte sax ñëpp xam nañ ne kookee ngay xas moom am na mbaax gu ne, bu ñëpp xaman loola it du tee rek sëriñ bu mel ni moom boo ŋàññee ku mel noonu fi moom da cay bëgg. Moom daal du bëgg lu may moom rek la ñuy tudd, moom rek la ñuy tagg, moom rek la ñuy topp, loolu daal rek a yitteem. Sëriñ bu mel nii nee na kuy wuti ab sëriñ weesu ko fi mu daal di koy naqari lool, jàpp ne moom daal kenn warta jóg di wuti ab sëriñ di ko fi weesu. Mu ne ku mel nii de xam nga ne ngir yàlla kese taxu koy bëgg ab taalibe, ndax bu fekkoon ne bëggul lu may nit ñi maneeg seen boroom rek am ngërëmul yàlla, kon ku jóg teggi ko tam xam ne fee mu jëm mën na faa amee ngërëm rek, xolam da cay sedd waaye du ca am aw naqar, ndax ndegam moom taalibe bi rek la bëgg mu defaru te xam na ne fee mu jëm mën na faa defaroo, kon wartoona am lu koy naqari ci lu tax mu weesu ma fi dem ci keneen. Koo xam ne yàlla rek moom moo la soxal te jaamam ñi defaru rek mooy sa yitte, kon ñoom jaam ñi fu ñu defaroo rek baax na ci yow, doo faale kenn weesu la dem ci keneen ak ñëpp jëm si ci yow, ñoom nga yemale képp. Ne màndarga yi mu la wax daal koo gis mu nekk ci moom te wax ne ab sëriñ la, xamal ne kon du ab sëriñ, adduna lay wut, kon nag weesu ko fa te seeti keneen. Mu ne sëriñ boo gis mu wax ne moom rek moo di sëriñ, teg boppam ca kaw, ñëpp mu teg leen fi suuf, say boo bàyyi ko te seeti keneen. Kon daal koo gis mu ne ab sëriñ la, mu fab boppam teg ci kaw, jël ñëpp teg fi suuf, jàpp ne moom rek moo di sëriñ, ku di sëriñ waroo ko weesu, ci moom rek nga war a yem, say boo weesu ko te seeti keneen. Ndax ne yàlla ngëneelam dafa yaatu te nit yàlla yi ay bunti yërmande lañu, yàlla nag day bari ay bunt. Kon nag koo ci gis mu ne man rek maay bunt ba, beneen bunt amut, say boo weesu ko rek seeti keneen. Añaan moom baaxut, wax nañ ci léew wane ku añaan du sang kenn, maanaam du féete kaw kenn, faaw day féete suuf rek ñu féete ko kaw, waaye moom du mën a féete kaw kenn. Li tax ne ku añaan du sange, maanaam du nekk ca kaw kenn di ko féete suuf, mooy rek li yàlla defal ay jaamam ci xeeti xéewal da koy naqari, bu sañoon ñoom ñëpp ñàkk la leen yàlla defal, moom rek la yàlla defal, du defal keneen. Yéenewul kenn daal la ko yàlla defal. Ku mel noonu yàlla du ko far, du ko def ab sang. Ne am na ci ñuy woote ak cëriñ ñoo xam ne dañuy sol mbaxana teg ca kaala, te bu ñuy kaalaw dañuy muuraale seeni gimiñ ba gimiñ ga dara du ca feeñ. Fekk na jubluwuñ ca lu may jéem a nuru kilifa yu baax yooye nga xam ne dañ daan def lu mel noonu, te ñoom dara ñoru leen woon lu may ngërëmul yàlla. Ngërëmal yàlla rek moo leen daan soxal ci jamono yu ne. Mu ne nga gis nag ci jamono ji sëriñ boo xam ne day soloo na ñooñee daan soloo, kaalawoo nañ daan kaalawoo, di leen nuru nuru, te fekk na moom ci boppam Xolam sori naa ko set. Danga di gis sax muy tudd Yàlla lu bare bari, waaye ca làmmiñ wa rekk la, ne xol ba moom sori naa ko set. Muy feeñalit nu mu wane gannaaw àdduna te fekk na jubluwu ca lu may ñu jàpp ne moom ku wan gannaaw àdduna la ba di ko jox alal rek. Mu ne it am na ci ñi wooteeg cëriñ ñoo xam ne dañuy bañ a lekk ñu leen di gis, duñu bëgg nit ñi gis leen ñuy lekk, mel ne dañoo bokk ci gaa yu baax yi nga xam ne dañu daan jihaat ak seen bakkan ndax bëgg ngërëmal Yàlla. Roy ca ñooñe sax baax na, bu fekkoon ne ñii dañuy roy ca ñooñe te Yàlla tax, kon muy daraja ju màgg. Waaye ñii moom ñàkkaa lekk jubluwuñ ca lu may bëgg daraja, bëgg ñu teg leen fañ tegan ñooñee, mel ne àgg nañ ci daraja yi ñooñee, fekk na ñoom dara Yàlla taxut, ndax buñ wéetoon akub cox ñoom rek kenn nekku fa, buñ xiifee duñu bañ a lekk cox boobee. Mu ne ñooñu nag dañoo yewwut, xamuñu rek. Bu ñu yeew woon te xam, dañuy xam ne lekk lu dagan mën naa soppiku ak jaamu Yàlla, ndax boo fexee bay lekk lu dagan te yéene ca wér ak jàmm ak kàttan ba mën a jaamu Yàlla rek, lekk googee dal nay soppiku ak jaamu Yàlla. Kon nag bu ñu yeew woon dañuy ànd ak nit ñi di xéewlu ci li Yàlla xéewal nit ñi te bu dagan, te yéene ci rek ak jaamu Yàlla. Loolaa gënoon ci ñoom di feeñal ak ñàkk lekk goo xam ne ngir Yàlla taxut, bëgg daraja rek a tax.
Mu ne am na ci sëriñu jamono ji ñoo xam ne dañuy wax ne duñu xool jigéen di muuroo ko, mel ne ko wattandiku daal gis jigéen, di toppandoo boroom xam-xam yi mag yaa mag ñu boole woon xam ak jëfe ragal Yàlla. Te mu ne nag bu ñu wéetoon ak jigéen mu wóor leen ne kenn gisu leen, ñu daal di bëgg a njaaloog moom, mu neex ko mu naqari ko, doon ci sax dañu fab aw sémbi nit forcé ko, daañu ko def ba njaaloog moom.
Ne am na sëriñ si ñoo xam ne ñàkk dégg alquran yóbbe na leen lu doy waar. Mooy bu alquran ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, da caa jublu al yaqin dee, jaamul sa boroom ba dee dikk, dee moo lay wàcce ab liggéey. Waaye ñoom dañuy jàpp ne al yaqin jooju ak wóolu rek lay firi, nga xam ne kon suñu dee jaamu Yàlla ba àgg ci seen xol dal ci Yàlla rek, amatuñu jeexi jaaxa ak sikki sàkka, ñu daldi bàyyee jaamu. Fekk na laaye ba dane jaamul sa boroom ba ba ngay faatu, waaye néewul jaamul sa boroom ba ba ngay am yaqiin rek, muy ak wóolu sa digganteeg sa boroom. Ndax wóolu gi mën nga koo jort sax fekk seytaane moo la nax, waaye yaqin googu sax amut. Kon ñi mel noonu ñàkk dégg dégg wu rafet ak xel mu tere tere, ñàkk xam dëgg-dëgg rek moo leen yóbbe loola. Ne boo gisee sëriñ boo xam ne moom digganteem ak boroomam jag na, mu mën la caa teete, loola moom moo gën a gaaw bul jéem a aw sa yoonu bopp. Waaye nag bu fekkee gisoo ku mel noonu, da ngay seet li nga xam ne moom la alquran ak hadis ak li nga xam ne moom la gaa yu baax yi déggee ci alquran ak hadis, Te bind ko yaxal ko ci seeni téere, nga jàpp ca loola bu wér a wér, ndax loolu mooy shariha. Addis ba dane bàyyee naa leen yaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee rek du ngeen sànku, muy alquran ak sama sunna. Gaa yu baax itam dañoo sukkandiku ci yooyu yaar ci mayug Yàlla, génn ca ay taalif yoo xam ne yu yéeme yéeme la. Mu ne nag boo gisul sëriñ bu la mën a tegtal yoonu Yàlla, fexeel ba xam alquran ak hadis ak li nga xam ne moom la gaa yu baax yu jukkee ci alquran ak hadis, nga sukkandiku ca, ndax loolu moom mooy yoonu yonante ba, ku ci aw rekk mucc. Mu ñaan Yàlla dool yonante bi ngën ji teraangaam ak ngën ji jàmmam. Muy daal da ngay sax ci sunna, jub ca xocc te bañ a ëppal, bañ a yéesal. Ëppal boo ko defee mën naa am nga gaaw a dàcc, ndax boo yenoo yen boo xam ne attanoo ko it, xëy na rek da ngay jekki-jekki yenni ko te doo ko tey. Yéesal ba tey xomp ko, fab tuutee tuuti ba tey baaxut. Da ngay digg doomu rek seet loo xam ne mën nga ko, nga bañ a ëppal, bañ a yéesal, sax ci rek nag te bañ a génn mukk rëddu sunna. Ndax mu ne gaa yu baax yi nee nañu jub te ko ca yoon wa, sax ci sunna rek bañ koo wàcc ci genn wet, mooy yemukaayu mbaax, mooy yemukaayu karaama. Waliyu karaama gu mën di feeñal gu bokkut ak sax ci sunna biir bitti bañ koo wàcc lum tuuti tuuti, geneen karaama gu feeñal gu bokkut ak googu rek nga xam ne kon feeñalut karaama ga féete kaw, ga féete kaw moom mooy sax ci sunna googu rek. Ndax karaama gu bokkut ak googu mën naa mu feeñe ci waayi saytaane. Day laabiire mu wax ne bul def koo gis rek muy nur ab sëriñ nga dal jàpp ne moom la, dal di ànd ak moom ci yoonu Yàlla. Na ngay teeylu ba gis koo xam ne mën na laa teete dëgg dëgg ci yoonu Yàlla, nga door a ànd ak moom. Mu daal lay jox misaal ci ne du rek lu nuroog dara dal koy doon, dara mën naa nuru leneen te doonu ko. Mu ne bul def loo gis rek moroom, maanaam kuppandal nuru aw miskit ba nuru aw bonbon, nga ne miskit la mbaa bonbon la, dal di koy sex. Ba tey mu ne leer moom leer rek la, waaye nag tawul leer yëpp yem. Leeruk sondeel ak leeruk lampe pétrole leer la, waaye nag taxul mu yem ak leeruk jant bi mbaa leeruk weer wi. Am na salsabil boo xam ne dañu ne bëtu ndox la bu nekk ca àjjana. Ba tey nag salsabil dañ koy tuddee bépp ndox boo xam ne bu neex a neex la, ba boo koy naan day neex a naan lool. Mu ne nag du ne rek ndox moo gis muy ndoxum salsabil. Ba tey ku ne xam na ne lem ni mu neexe wuute naag lool garab yi saab yooyu, mbaa nga ne wuute naag xettar lool lool. Ba tey nee na bu dox ci guddi gi di def nag loo seen rek ne sawara la, naa dem tibb ca jaaroo mbaa naa dem tibb ca niitoo, déedéet. Man ngaa seen ci guddi luy xooy muy nuru sawara, fekk na njuuma la mbaa leneen la. Misaal yépp da ci wone rek ne nuru ab sëriñ taxu koo doon. Kon nag bul def koo gis rek mu lay nuru ab sëriñ nga daal di ne ab sëriñ la, daal di ànd ak moom ci yoonu Yàlla. Bala nga ànd ak kenn ci góor ñi, nanga ko nattu seetlu ko ba xam ne moom mii doy na àndandoo, mat na ab sëriñ, nga door a ànd ak moom. Moytu la ànd ak ab dof mbaa ku bëgg àdduna, ndax ne mën ngaa gis nit mu soof la na mu mel daal yaakaaroo ci moom ne am na wenn yiw mbaa genn mbaax, fekk na moom nag lépp luy aw yiw ak tedd nga ku mbaax rek Yàlla defal na ko ko. Zahir sa mel noonu rek, waaye lu baax lu ne ma nga ca moom. Ne bul gis nit yaram wi ci boppam yooy te def ay tund ki xur, ndax mu boole ca la mu sol rafetut ba noppi tilim boole ca. Bul gis rek ku mel noonu na mel ca zahir nga daal di koy jàppe noonu, defe ne du dara du kenn. Nit mën naa mel nii fekk na jaamu bi Yàlla la bu sell sell boo xam ne ma nga fees ak leeri Yàlla ak secret Yàlla. Ba tey safaan ba nee na mën ngaa gis jaam boo xam ne boo ko dee xool ni ci zahir moom dangay defe ne moo gën a mat ñëpp, mel ne mboolem nit Yàlla yi moo nekk ci seen kaw li kaw. Ci ni nga ko gisee rek ci rafetuk jëmm jaag rafetuk col gaag na mu mel, fekk na booba nag loola zahir saa, waaye bu dee ci biir rek moom mook golo rek ñooyam fa boroomam. Waxin yooyu yëpp da ko wax rek ngir bëgg a laabiire de moom mësta bokk ci ñi woote ak wilaaya mbaa ñi weddi wilaaya kenn. Ba mu tolloo ci di wuti Yàlla boroomam dafa maasale woon mboolem nit Yàlla yi, ku ci dund mu siyaare la, ñaan la sax nga yeesal ko wird wa nga xam ne moom la yore woon, mbaa nga jox ko yeneen wird woo amee woon, bu fekkee ne rafet na ci yow njortu rek daal di sàkku ci yow loolu. Bu dee nit ku baax ku génn àdduna itam mu dem siyaare bérébam, loolu tax na ko wër réew mi ba gànnaar. Gannaaw ba nag bi ko Yàlla womatalee boppam def rek yonante bi muy ab sëriñam, def alquran muy wirdam, la doora féete fa ko Yàlla féetale, tey sàmm orma digganteem ak ñamu amante woon ak ñoom démb. Li mu am ndigalul woote it rek moo ko taxa woote, leeral ne moom buntub yërmande la bu Yàlla samp ci kaw suuf, ndax yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko rafaatale la ko Yàlla waxoon ne ko fasda bima tu'mar, fasda bima tu'mar. Sunu boroom moo ko waxan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li ma la yónni wax ko ca kaw ñëpp dégg ko, bul ko làq-làqal. Sëriñ bi nag bi ko yonent bi rafaatalee loolu leeral na lam ko wax, mooy dane ko digal naa la mboolem taalibe yi ak jaami Yàlla yi bëgg a maneeg seen boroom, nga xamal leen nañu def ba maneeg seen boroom. Loolu maa la ko digal, woote ko ñëpp di dégg, wooteel ne ku bëgg a maneeg boroomam na jaar si ci yow nga awale ko ca yoon wa manale ko ak boroomam. Boobu nag la topp ndigal la daal di wax ne koo xam ne jàng rek moo la fi andi woon, man ngaa dellu wuti foo jànge ji. Ku bëgg nag li nu bëgg, bëgg a sóobu ci li ñu nu digal, kon na ñëw nu dem. Mu ne buntu bi nu nekk kat bul fàtte ne mooy buntu teggin ak ngëneel. Kon nan dellu waxal la yenn teggin yi. Ne bokk na ci teggin yi nga yittewoo saari Alxuraan yi nga xam ne dañu caa wax ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci yeneen saar yi ci des.
Alxuraan moom lépp waxi suñ borooma, lépp di aw yiw, waaye nag am na ci saar yoo xam ne lañ ci wax ci ay ngëneel wax ñu ko ci yeneen ya. Ba tey it boo duggee ci biir laaye yi am na ci ay laaye yoo xam ne lañu leen waxal ci ay ngëneel waxaluñ ko yeneen laaye ci des. Mu ne kon nag bokk na ci teggin xeeti saar yooyu ak xeeti laay yooyu nga xam ne dañoo am ay jagle, ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci ci des, nga fonk leen bu baax, yittewoo leen ndax nga gën a bari tuyaaba. Lépp luy xeetu zikkar, xeeti ñaan yi nga xam ne dañoo ëmb tuyaaba yu bare bari, na nga leen fonk lool, ndax day am xeeti zikkar wala xeeti ñaan yoo xam ne boo ko waxee rek benn yoon ba nangami yoon, na muy toll ci aw yiw dana bari bari waay boo xam ne du neex a xam ak a takk. Rawante na nag boo seetloo dundu doomi aadama ni mu gàtte ak soxla yi adduna yi ak teq-teq yi ni mu baree. Kon saar yu mel noonu ak laaye yu mel noonu ak xeeti zikkar yeeg ñaan yi demee noonu
nga xam ne dañuy ëmb tuyaaba yu rëy rëy ak i ngëneel yu rëy rëy, mat nañoo fonk lool bu baax a baax.
Ci misaal, bu fekkee da nga daan jàng bis bu ne nangam ci alquran, tey nag nga am gàllankoor, dangay fexe ba bari la jàng qul huwallahu mi nga xamee ne boo ko waxee yetti yoon rek mu wecc kaamil. Bari la jàng lu mel ne ida zulzilati ak wal haadiyaat yi nga xam ne kenn ku ci ne wecc na genn wàllu kaamil. Yeneen suratul mulk muy tabaaraka boo ko dee saxal ci guddi gu ne, kon boo duggee ci bàmmeel doo fa fekk benn tiit. Mu ne it boo saxalee gannaaw boo jullee gee ba noppi julli ñaari rakka, rakk bu njëkk ba gannaaw fatiha nga jàng ca suuratu sajdati, rakkab ñaareel ba gannaaw fatiha nga jàng ca suuratul mulk. Kon de bu ëllëgee Yàlla dalay jéggal lépp loo mas a def ci ay ñaawteef. Du yem rekk ci jéggal say ñaawteef, waaye day seet ñaawteef woo defoon wu ne, bakkaar boo defoon bu ne, mu wecceel la ko aw yiw, ba noppi nag yëkkati sa daraja. Nee na jàng Baqara ak Imraan baax na lool, ndax day tax bu ëllëgee ci bis penc ñooy taxaw layal la ba nga yey. Ci addis ba dafa tudde Baqara ak Ali Imraan az-Zahrawaan, ba ca daaneelu addis ba mu ne ñoom ñaar day yu xaajaani xan asxaabihima, bis pencee dañuy taxaw di layal këleen daa bari la jàng ba kooka yey daldi jàll. Nee na saaru Baqara nii boo ko jàng xamal ne diirub ñetti fan nii boobee seytaane du fa ñemee dugg. Ba tey jinne juy lor du fa dugg. Ca addis ba daa wax ne seytaane day daw bépp néeg boo xam ne dañu fa jàng saaru Baqara. Inna seytaana la yafirru min al bayti allazi tuqra'u fihi suratul Baqara. Nee na genn guddi boo fexee ba boole ci Baqara ak Imraan ñoom ñëpp jàng leen, kon Yàlla dalay boole ci jaamukati Yàlla yu màgg yi, kon Yàlla dalay limaale ci jaamukati Yàlla yu màgg yi màgg. Nee na bëccëgu bu àjjuma boo fexee ba jàng ci suuratu Ali Imraan, kon waxtu wa nga ko jànge rek la fa dale ba jant bi so, malaaka Yàlla yi dañuy nekk di julli ci yow, mooy di la ñaanal, di la sàkkul njëgal ci sa boroom ba kera jant bi so guddi gi ñëw. Nee na ayatul kursi yi boo ko jàngee benn yoon rek dana mel ne alxuraan ko defoon ñeenti xaaj, jàng nga benn xaaj ba. Ne boo farloo ci saa yoo jullee jullit farata ba sëlmal Jàng ayatul kursi yi benn yoon, kon day lebal nga Yàlla lebal boo xam ne sa xol dina sedd ca fay ga, ndax lam lay faye mooy sa digganteeg dugg àjjana dara doxu fu lu may rek faatu, booy faatu rek dal di dugg àjjana, loolaay fay ga.
Yenn yaari laay yu mujj ci saaru Baqara te moo tàmbalee amana rasulu ba fa saar wayam, guddi goo ko jànge rek day taxaw taxawaayu fanaanee julli guddi googee. Am ñu ko firi itam yaari laay yi fegal la lépp lu aay, dara du la ci dal.
Dafa am addis bu wax ne man qara'ahuma fi laylatin kafataahu. Am beneen bu dikk itam xawa nuroog boobu te ëpple koy baat, man qaraa bil ayatayni min axiri suratil Baqara fi laylatin kafataahu la ko daaneele. Dañoo wute ci baatub kafataahu, am nañu ko firee ajzaataahu xan qiyaamil layli, am nañu ko firee kafataahu min kulli shaytaanin fala yaqrabuhu laylata, am ñu ko firee kafataahu ma yakunu min al afaati allati takunu fi tilkal layla. Ñee dañu ne yaari laaye yi guddi goo ko jànge, addis bi daa bëgg a wax ne dana wecci fanaane julli guddi googee. Am ñu ne kafataahu mooy saa yoo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal saytaane ci guddi googee ba saytaan du la jege. Am ñu ne kafataahu mooy boo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal lépp lu aay ci guddi googee. Waaye nee nañu li gën a wóor mooy nga ne yii yëpp day dugg ci biir, te comme dane kafataahu rek te tënku ko ci dara, say boo ñu dugal yëpp yëpp rek ne moom daal boo jàngee yaari laaye ci genn guddi yi ñu wax yëpp yëpp nekk na ca biir, da nga am yooyu.
Mujjug sóoratu Ali Imran saa yoo ko jàngee ak guddi goo ko mën di jànge rek te bëgg ngërëmul Yàlla tax Yàlla bindal la tuyaabay ku fanaanee julli guddi googee. Mujj Imran nag nee nañu dañ koy tàmbalee ci walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Topp ko nag ba fa saaro yam. Nee na guddi goo jànge suuratu Duxaan rek xam ne boo xëyee moom njëggal ngay xëyaale, ndax day am 70,000 malaaka yoo xam ne dañuy sax ci la sàkku njëggal rek fa Yàlla. Bu ko defee nag kon loolaay tax boo xëyee xëyaale njëggalu Yàlla.
Saaru Ar-Rahman muy suuratu Rahman daañu ko wooye seetu Alquran, mel ni nga ne daañu ko wooye buurub Alquran. Ñi nga xam ne moom la ab seet wala buur di ràññikoo ci ña ca des, noonu la suuratu Rahman ràññikoo ci biir Alquran. Njëlbeenu suuratul Hadiid ba ca laaya ja saa yoo ko jàngee mel na ne ku jàng junniy laaya. Bu doon nag laaya ba dong dong ba jëkk moom day gàtt, tax ma nga yem ci boo ne sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Noonu dong la laaya bu njëkk ba toll, waaye nag mel na ne da ngay dem ba ca wa huwa alimum bidaati sudur, te bu àggee foofa juróom benneelu laaya lay doon, waaye mel na ne foofa la nga ko yemale, doo yem rek ci fi laaya bu njëkk bi yem. Suuratu alkaafiruuna ak suuratu nasr wa iza jaa nasrullahi kenn ku ci ne wecc na kaaru alquran, nga xam ne koo ci jàng yaari yoon mu tolloog xaaju alquran, koo ci jàng yenti yoon mu mel ne wàcc ab kaamil. Suuratul xaadiyaat mook suuratu zilsaal mbaa nga ne suuratu zalzalati Kenn ku ci.